Pambaay, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di kontaan saa su ne recevoir bu ñu recevoir. Ñu ñaan Yàlla fekk koy at yu bëree bëri. Macha Allah, saa yu ñëwee rek sa mosoo changé, nit ku baax nga ndeysaan. Ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax.
Mais maa ngi lay màggal. Xam nga yow dafa am ñaar yu ñu bokk. Da nga yor média, beneen bi nga nekk artiste. Donc ñu cheminé ndoo ensemble, muy Soleil Levant Junior ba Soleil Levant Senior. Ba pare bokk koñ bu ñu dëkk muy Jaxaw Suuf. Donc kon nag yaakaar naa chaque année, gis nga, dañ koy def muy rafet, Sénégalais yi aussi tamit di ko apprécier. Donc kon man maa gën a kontaan ci yow, parce que borom baax nga. Ndax mi ngi noonu.
Mais Mbaye, est-ce que da nga mës a def boucher wala dara quoi? Dafa mel ni yow, est-ce que mosoo nekk jaaykatu yàpp?
Non.
Ma koy laaj bu bari quoi.
Non, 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 mais xam nga rek mi ngi noonu. Xam nga bu waajur yi teelee dem, donc bàyyi la ci kër gi te yow ngay taaw. Franchement, ah, il faut nga jéem a jóg jël sa yoonu bopp. Ndax sama nijaay ju baax ji Boubacar Diop, Yàlla na Yàlla yokk leeram.
Amiin, amiin.
Daan na ma wax ni Ndiassé, bul xaar ci dara te loo jéemul doo ko mën. Donc moo tax ma ànd ci ak sama jarbaat yi. Donc ñoom aussi saa yu ma jógee rek ñu jóg daal di ciy nekk. Gis nga soxna yi ñoom it boobu ba léegi ñu ngi ci. Waaw, Tabaski daal fête bu rëy la. Franchement fête bu rëy la. Waaw, mi ngi noonu.
Mbaye,
Kaay. Sali, kaay.
Am na question bu ma neex tey boo xam ne bëgg naa la ko poser. Ñëpp xam nañ ne responsable nga. Waajur yi ñoo teel a jóge fi bàyyi la fi nga nekk responsable. Jiite kër. Artiste ñu bëri naan dafa metti. Dundulul artiste bi rek nangam sangam. Art dundulul artiste bi. Tey boo déggee loolu ak yow, nan nga ko dundee? Est-ce que tamit loolu mën nga ko dëggal tamit?
Waaw, xam nga ñu bëri dañuy taxaw di la wax naan la l'art nourrit pas son homme. Xam nga, donc ci benn côté, man li ma gis man dafa bëri ay choix.
Dëgg la.
Parce que yow tey bëri na ay métier, mais média nga jël.
Dëgg la. Dëgg la.
Lu la ci fekk, mu neex mu naqari, ak ni ngay gagner sa vie, ni nga koy gérer, donc yow la.
Dëgg la.
Menuisier bi dafa jël métier am, mécanicien bi jël métier am. Donc yaakaar naa ne ñun art bi ñu jël, xam nga bu baax, ñàkk ñu ci fayda.
Dëgg la.
Donc am nañ ci fulla, am nañ ci fayda. Donc jàng nañ ko te mën nañ ko. Ci benn côté nag dina metti très sincèrement, parce que Sénégal moo metti, moo tuddee noonu.
Dëgg la.
Parce que ñun suñu culture moom moo ñu permettre saa yoo jugee àdduna xam la, déjà am nga problème.
Dëgg la.
Donc yaay dina taxaw, papa dina taxaw, ay rakk dinañ taxaw, donte que mënoo leen defal lu ñu amul, mais loo xam ne day jóge ci biti di ñëw ci yow. Yow aussi tamit il faut ngay partager, mu tuuti mu néew mu bëri.
Dëgg la.
Parce que yow aussi tamit nekkoon nga xale, ñu ciy jàpp di la dimbali te xamoo xaalis boobu fu mu jugee. Te kooku doon la dimbali dafa am ay doom, dafa am jabar, dafa am tante, am lépp, mais dafa xam ne yow ci nga bokk, ci famille nga bokk, donc mu ciy jàpp. Donc la famille est sacrée. Moo tax man aussi tamit art bi lu mu metti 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 metti, suñu liggéey permettre nañu Yàlla boole ñook ay nit yu baax, ay bonne volonté yu baax.
Macha Allah.
Donc may ñu ci ak ay kilifa yu baax. Donc damay citer tey ku ci mel ni Soxna Jaara Bousso, soxna Sëñ Fallou Rahman. Donc Ah, déjà mi ngi noonu.
Turam bi rek.
Donc xaarul tey ñu ne ko ci Tabaski bi nii wala naa, dafa yëkkat téléphone wooñu na leen yéen sama njaboot ngeen bokk. Comme xam nga, donc ku ci mel ni Njaga Ndaw, suma xarit, nekk Zagba, nekk borom baax, ay nit yu baax. Donc Adama Ndiaye, suma xarit, ah chéri maman Babou, sumay xarit lañu, sumay nit lañu, comprendre nga. Vito Meng, ñooñu dinañ leen citer parce que suñuy nit lañu yoo xam ni duñu sonn ci ñun, dañuy suivre partout, donc di ci jàpp partout. Dañuy am ay tournage et tout ça ak lépp lu mu mën ci doon, dañuy ñëw xamal nañu affaire dafa metti, dañuy ñëw teg leen loxo, xaaruñu sax ñun ñu ñëw def demande boobu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kon loolu personnalité moo koy maye ak gëm sa bopp. Dafay metti nag, dafay metti parce que aussi damay lancer benn appel. Seetlu woo Daara Kocc bu mu fi nekkee, daf doon góorgóorlu di liggéey ba téye théâtre aj ko ci kaw, te état tegu ci loxo.
Déedéet, déedéet, dëgg la.
Ñu ñëw tey dem Ndar, comprendre nga, suñu papa Golbert, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, téye art bi di ko doxal lu rafet, état fekku leen fa. Ba tey ñoom Jibi Sey ñëw, ñoom Tafa ñëw, comprendre nga. Bi mu ñëwee fii Thiès, jànkeen da ko téye téye bu rafet, ba léegi état ñëwul, comprendre nga. Donc Soleil Levant bi mu ñëwee dafa jaar ci tànk bi aj baar bi, 16 ans mi ngi aj baar bi, je touche du bois. Ñu koy gérer ba ñëpp bëgg tey théâtre, téléfilm, cinématographie. Donc état warul xaar monde culture di ko demander. Ñun Nollywood suñuy propre moyen, ku ci mel ni tey Soleil Levant, Jànkeen, Yeneen ku ci mel ni Biagui, ah donc ma koy nuyu de passage parce que liggéey na liggéey bu am solo, comme ni ñu defee Wiri Wiri, liggéey na liggéey bu am solo ci Polygame. Ku ci mel ni Even Prod, comprendre nga? Donc dañuy liggéey liggéey boo xam ne liggéey bu rafet la. Ñun namatuñ Nollywood, ñun ñoo leen fi jëlee. Ñun ñoo leen fi jëlee te sans l'aide ci état, comprendre nga? Donc may wax le président Diomaye Diakhar Faye, donc yan bi yàlla na oyof, mais na bàyyi xel culture, parce que tey cérémonie boo gis lu mu neex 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 neex, foofu ñu tiitale ko culture, foofu ñu tiitale ko artistes yi ñëw taxaw. Mënuñoo ñàkk, ñun xorom lañ ci cin. Waaw, ñun mënuñoo, ñun Toni Kroos lañu ci biir terrain Real de Madrid Bernabéu, nit mëntu koo dindi. Waaw, da ngi noonu.
Mais nan nga dundee tabaski bi? Sénégalais yu bëri naan tabaski bi dafa metti, amul xaalis. Yow nga nekk artiste, xam nga ñu bëri dinañ la sollicité, ñëw di la demander, même bu dul woon sax dëkk bu dëgër bi, asama laak dëkk bu dëgër ba nekkul lu metti ci yow.
Xam nga, man duma ko jiiñ état, duma ko jiiñ kenn. Man je me disais que ni Sénégal moo doon waaj a dem kaw, très sincèrement.
Dëgg la.
Parce que dañu ne bërit, liggéey yi di dox, contrat yi di dox, affaire di dox, ñu ne bërit, ñu ne Covid 19.
Waaw waaw.
Rey ñëpp. Gars yi di ko jëngu 3 ans, 4 ans. Boo xoolee Sénégal, informel bi mais moo ëpp.
Dëgg la.
Kon kooku dëkk bi bu amee faay, mais ñooñ dañuy sonn, il faut ñu ci bàyyi xel. Mu jeex, yi nga xam ni Covid bi da leen laaloon, jógaguñu sax, pareeguñu pour jug sax, 2021 ñëw.
Waaw, depuis, waaw, dëgg la, c'est vrai de.
Ousmane Sonko, Macky Sall, ñu doxaat 4 ans.
Dafa metti vraiment, dëgg la.
Gars yi toog rek di ko régler, ñu ne bëret, mais jox nañ leen réew mi. Mais tout ce temps Sénégal daa gën a metti, très sincèrement.
Dëgg la.
Ay xar yoo xam ne da ngay xam ni 150 000 lay jar, 225 000 lañ la koy jaay. Am nga rey, amoo nga toog nga muñ.
Muñ, billaay, dafa metti de.
Dafa metti te gars yi ay gor lañu. Gars yi dañu am soxna, am ay doom, bëgg a honorer seen bopp.
Ndeysaan.
Te metti metti dinañ ko lijjanti. Donc yan wi diis na nag, parce que dañuy jaajëfal ki fi nekkoon muy président Macky Sall. Très sincèrement, cof na ci aar, parce que kuy artiste sentir nga ko.
Dëgg la.
Waaw, daan nañu bàyyi xel moom, donte ko su deful lépp, daan nañu bàyyi xel. Et que le président Diomaye Faye na gën a bàyyi artistes yi xel, parce que ñun ñooy moom, moom mooy ñun. Ok, ñu koy ñaanal yan bi oyof ak Sonko. Donc yàlla bàyyi leen fi, ñu def liggéey bu rafet te xam ni sénégalais yi ñoo leen fi teg. Donc metti woon na, taroon na, mais yàlla jox na leen ko. Donc xam nga lu ci des, ñoom ñooy suñuy soldaar, ñoom ñooy doxal. Waaw, ñoom ñooy doxal.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.